Maam gis nga paa bu ci moytuwut di jël ay suus doog a dem plateau. Paa bu ci moytuwut di jël ay suus doog a dem plateau, ci wax ay musiba ngay dëkk wala nga wax ba làmb sa taat bi ne bii du sama bos. Waaw, Yàlla na nu Yàlla musal ci mag mu yàqu moo xam ne ci ngoneem la yàqoo. Babacar Gaye mii da cee bokk, day mag mu yàqu mu bëgg gone yi yàqu ne moom, te loolu du fi amee. Sénégal gone yi dañ ne danoo baax, mag ñi ne leen du ngeen fi baaxee. Loolu nag père jaral na nu rayante ak yéen, dañuy baax par la force. Waaye yéen sëñ bi, lii kan moo ko xam? Lii kan moo ko xam ak kan moo koy nangu? Gone yu taxaw ne dañoo bëgg développement réew mi, dañoo bëgg réew mi teg ci jub ak jubal ak jubbanti. Ay mag yu màggat ba xubbi daas taxawaalu seen àdduna bépp ba amuñu kër, dañu luyee di génn. Ñooñu bëgg ne leen du ngeen mbaax. Xoola père, ku ñu teree baax ñu jaar sa kaw jàll ci yéen. Waaw, wala ñu baax sa kaw kay, parce que fi ngeen jaar ba échec, fi ngeen jaar ba échec depuis 1960 ak léegi, fi ngeen bëgg ñuy jaar fi ñu continuer di échec, loolu du am. Te gis nga lan moo waral genre pa yi di mbërti mbërti di wax, moom mooy li amoon bu njëkk moo amatut. Nguur gu bees gu mas a ñëw, même pas un an, gars yi danañ transhumé dem dugg ci nguur gi. Fii nag dañoo tëj lépp rap. Waaw, caabi lawbe sànni géej mënu leen a dugg. Seen mbërti mbërti ji moo ko waral. Seen àdduna yépp da ngeen koo caaxaan, alali réew mi lañ leen jox ngeen saax-saaxee ko, defu leen ci dara lu du topp soirée yi di dem ay golden, di jël ay xale di leen may xaalis. Ngeen jàpp ne looloo wéy, ngeen jàpp ne mën ngeen koo def ci Senghor, def ko ci Abdou Diouf, def ko ci Ablaye Wade, def ko ci Macky Sall. Sénégalais yi ne basta, doy na. Waaw, Sénégal dafa tàbbi ci ay loxo yu bees tàq yu sell. Bépp mag boo xamante si nii say loxo setut dañ lay sànni ca àll ba, te yow da ngaa bokk ci loolu. Yow Babacar Gaye, wax nga loo xamante si nii nag jàpp naa ne bu la justice woowut da laa ragal, te jàpp naa ne justice wërta ragal kenn, parce que nee nga biis bi ci Yaraax waa Pastef ñoo rey ñaari nit ci foofu ci biir biis bi. Loolu da nga ko war a leeral, loolu da nga ko war a leeral ci plateau télé nga taxaw wax ko tey. Bi nga ko waxee pare, yow xam nga ne li nga wax du dëgg, da nga koo teg ci bañ Sonko ak Jomaay. Mais loolu bu fekkee ci nga ko teg, yaa ngi wax sa musiba. Waaw, yàq réew mi depuis 1960 ak léegi, bëgg a continuer toog ci plateau yi di wax loolu la kenn wërta nangu, kenn waru koo nangu. Benn pas lañ wërta mayeti muy toog ci plateau yi di wax, surtout pas système yi nga xam ne dañoo yàq réew mi depuis 1960 ak léegi. Ah, ñoom ku toog ci télé dañ la faa war a fekk duma la, parce que ñii yeyoowun sax di toog ci ay micro di wax, parce que dañoo yàq seen àdduna, bëgg a yàq àddunay ndaw yi. Loolu la kenn du nangu. Sénégal ñoo bëgg a baax, Sénégal ñoo bëgg développement, Sénégal ñoo soxla loxo yu set yoo xamante si nii kenn dootu sàcc alali réew mi. Macky Sall mi nga àndandool moo rey 80 personnes, te plus de 2000 personnes, te mosoo toog ci plateau ñaawlu ko. Père, dunguru ngay liggéeyee dunguru. Waaw, ginnaawuk Omar Sarr nga doon mar, Omar Sarr da laa joxatut. Waaw, sa àdduna yépp da nga koo dunguru, mosoo jiite dara lu dul dunguru. Loolu nag la ñaanut Yàlla doon ko, moo waral nga toog ci plateau yi di wax. Waaw, te boo doon mag mu am fulla tey yaa ngi tooge di jaamu Yàlla, mais taloo ko, parce que sa àdduna géré woo ko ni nga ko war a géré. Sa lépp da nga koo teg ci ay caaxaan, dem soirée demi baal. Man mii di wax ak yow de ndaw laa, mënuma laa wax ne nii la soirée di mel, mënuma laa wax ne nii la ab baalukaay di mel, te bëgguma faa dem. Waaw, mais yow ay golde nag fépp rek taxawaalu nga ko ba sax ndaw jeex rëcc la, nga war a dab dabaatal dem jaamu ji Yàlla, nga toog ci plateau yi di sosal say moroomi doom yi jël réew mi am yéene ngir defar réew mi. Yéen mag ñi ngeen lànk kandaate ne du ngeen bàyyi loolu, waaye réew mi defar ko jaral nañu maasale leen jaar seen kaw jàll, parce que du ngeen dara. Sénégal defal na leen lépp, Sénégal jox na leen lépp, ngeen saax-saaxee ko.
Sénégal jëlaat ay ndaw yu gëm, jox leen réew mi, ñu nekk ci yoon di ko defar. Biñ jëlee réew mi ak léegi ci at ak ay weer ci la toll, waaye képp ku di sénégalais yëg na développement ci réew mi, yëg na ne réew mi nii muy doxe bu ci continuer Sénégal ci mbaax la jëm. Sénégalais yëg nañ ne réew mi jóge na ci ay loxoy sàcc, dugg na ci loxoy ku jub. Amul benn parti bu mas a séeré réew mi un an quelques mois te scandale amut, sàcc xaalis amut, mësta am. C'est la première fois. Te buñ réussir rek téye loxo yi doxantu rek, téye nañ lépp per. Mais yow amoo jom, amoo fulla, amoo looy bañ, amoo looy seet, seetoo say njaboot. Mais bu fekkente ne yaruwu leen toog noppi, ñun duñ noppi. Parce que réew mi nag ni ngeen ko yàqe, ni ngeen ko yàqe, lu ko jar jaral nañu lu ko raw li ngeen ci def pour yàq ko, ñu jaral ñu def ko ci pour defar ko. Parce que ñaanuñu Yàlla suñuy doom di ñëw di dund ñun liñ doon dund, te li ñuy dund yéen ñu ko teg. Mooy dañ leen a jox réew mi ngeen mandee ko. Mandee réew mi duñu ko nangu. Réew mi dana jub, réew mi dana jubal, réew mi dana jubbantiku. Parce que yéen kuy waxu njub ak kuy wax jubal ak kuy wax jubbanti, loolu rek ngeen di bañ a dégg. Mais par la force da ngeen ko dégg. Demal jaamu ji Yàlla moo gën sa caaxaan yi nga nekk. Ab taxawaalukat bu bon nga.